Ayca bisimilah, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mbokk yi ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi ngi am mbégte dugg biir Pikine seet si benn espoir, benn champion, ñu koy wax Bébé Balla. Bébé Balla, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Amar Saloum, maa ngi lay nuyu. Waaw, di la wax gannaaw billahi bi na seytaan bi, gannaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant bu baax waa Pikine yëpp, di sant waa ginnaaw raay, xam nga, di sant waa Medina fi ma juddoo, di sant waa Diourbel, waa Xojil, xam nga, di sant daal ñëpp champion yi fi nekk, Eumeu Sène ba ci Ama Baldé, Boy Niang, di sant ñëpp, di sant suñu coach Abdou Ndiaye, di ko ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla li mu bëgg ci suñun Yàlla defal ko ko, tam nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit waa buntu Pikine, mafia bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Kalso Sicap Fann bi, waaw, Aref Fann, di nuyu tamit aussi sunu leader Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, borom Pikine Ouest DRH, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu aussi Ousmane, mooy borom pièce détachée yi te mu nekk buntu Pikine. Waaw, aussi maa ngi koy nuyu, di nuyu tamit waa Pàq Lambaay ñëpp ñëpp, bawol bawol yi fa nekk. Waaw, jël nuyoo bi teg ko ci loxo jiili mu jàllaleel ma ko ñëpp, ñoom aaleeg ñëpp. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp daal vraiment, Omar.
Noonu la demee nag, kooku mooy Bébé Balla. Nuyoo bi am na solo bu baax a baax, mais lan moo waral turu Bébé Balla bi?
Waaw, Bébé Balla moom benn xale la woon rek nekk biir Pikine, doon bëre mbapat, nekkal noo nekkam fee ak ay moroomam, ba Yàlla dogal benn waay bu ñu naan Assane Karbala, Assane Diop, mi ngi Italie, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom mu xool ne ma: "Yow Balla Gaye rek ngay ndurool affaire yooyu, te ngaa jël tur boobu noonu."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Ndax Balla Gaye moom mën naa bëri, champion la." Mu ne ma: "Kooku jinne la." Ma ne ko: "Ah, loolu li ma la boobu yàgg na quoi." Ma ko kon ne bis ni ngi tey man maay Balla Gaye junior. Après nag, xam nga, ñuy dem di dem ba kii nu mu tudd, Mbaye Diallo ménager, tuddee ma Bébé Balla. Loolu moo indi Bébé Balla quoi.
Ndeysaan, mais ndax Balla yéen a ngi ciy déggoo, yéen a ngi am ay relation?
Waaw, mais nag pas tellement nag quoi. Moom man moom damaa xaw a pikiné ba mu ëpp quoi. Waaw, mais xëy na yëfi xale la rek, mais amaana bu ko Yàlla dogalee waaw dinañ am relation boobu quoi. Waaw. Parce que nekkoon naa fa écurie boobu noonu avant may nekk ci écurie Pikine yi. Fa laa njëkk a nekk, jóge fa, après ñëw Pikine. Waaw.
Mais lu la jëlee école de lutte Balla Gaye?
Waaw, ndeysaan, kii Ndiaga Diop. Ndeysaan, di doomu Papa Diop Boston. Moo ma ne doomu Pikine nga. Waaw, jógeel foofu nga ñëw fii. Waaw, parce que làmb koñ la quoi. Waaw, fii après ci laa fa jógee nag, mu indi ma Pikine mbooloo. Après ma nekk fa quelque temps, après ñu créé école Pape Diop Boston, ma ñibbisi ak ñoom Cek ak gars yu bari, Ndiaye Lambaay, ñëpp, ndeysaan, cere càq phrase. Waaw, ñu ñëpp après ñu mujjee nekk ci écurie boobu noonu.
Mais boobaak léegi yaa ngi foofu, yaa ngi fay gis sa bopp?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi góorgóorlu bu baax ba ànd ci ak Abdou Ndiaye ak Père Jean, vraiment ñu ñuy teg lu métti, di ñu jàppale aussi, di ñu muñal tamit, xam nga. Waaw, ñun daal ñu ngi foofu daal.
Waaw. Waaw, dañuy retracer sa jaar-jaar rek, boo defee ñu doog a ñëw ci ale kala ji, ci programme bi, fi nga jëm ak adversaire bi. Instant bi yaa ngi si ñaata combat, ñaata victoire ak ñan nga dajal?
Waaw, instant bi maa ngi ci neuf combats. Maa ngi ci six victoires, trois défaites quoi.
Ah, waaw, ci victoire yi ñan nga daan?
Waaw, ci victoire yi dama daan Caatu Daouda Fall, daan Caatu Malaw, daan Modou Lo Paris, daan Caatu Malo bu géej bu fee nu mu tudd.
Bu Grand Yoff.
Bu noonu bu kii.
Ah, daan beneen Caatu Malo.
Waaw, bu Jurbel, waaw.
Bu Jurbel la.
Ak nu mu tudd, Ran Diop ak Hercule. Waaw.
Hercule ban la ci bu kii?
Hercule numéro 2.
Ban la ci?
Bu Jurbel.
Ah, bu Jurbel. Ah, bu Jurbel nga daan tamit. Trois défaites yi, kan ak kan ñoo la daan?
Boy Casa la ak kii nu mu tudd, ak Zéro Faute ak Bonis.
Ak Bonis, Bonis bu Mbàkke. Ah waaw, loolu macha Allah leer na nañu, six victoire ak trois défaites. Saa yi nga am combat bu rëy, combat bu mag, war a dajeeg Toujours Prêt. Loolu kañ la?
Waaw, loolu le 22 mai, le 22 mai la incha Allah. Sunu grand Ibu Ibrahima Diop moo ko tëgg, Kajoor Production. Di ko ñaanal journée li mu si bëgg Yàlla defal ko ko. Waaw, man nag Toujours Prêt, le grand champion, xam nga. Waaw, di ko ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam incha Allah rabbi.
Ah, mais Toujours Prêt bi nga ko jëlee, déggoo ay écho ñu ne dafa des ci yow ak yooyu noonu?
Ça veut dire?
Jëmm ji ni mu toll, est-ce que diisul ci yow?
Non, Toujours Prêt ëppee wu ma noonu, daf maa ëppul sax. Waaw, ndax làmb moom biir géew la quoi. Boo taxee jaaj mu tax jaaji moom, par force dañuy neexoo.
Waaw, te it ñi ma bëre tamit, waaw, ëpp leen doole, dàqu leen bëre. Waaw, ay ndaanaan laa daan de.
Waaw, yow moom Ay top 5 moom yaa ci aay.
mi ngi noonu. Mi ngi noonu, te kon boog yooyu jaaxaluma quoi. Waaw.
Mais moom it dugal na ay mbër top 5 de.
Waaw, mais loolu moom la rek, ndax moom dafa yàgg ci làmb ji, moom ba tey tegul benn pied. Jéemul dem, man nag damaa bëgg dem nag.
Daa yàgg quoi.
Dafa waaye léegi mu teg lënd nga naan lan.
Daa yàgg ci yoon.
Dafa yàgg ci yoon bi.
Surtout yaay APS bi nag mu bëgg a rattrapé wu dem.
Déedéet, du man lay attrapé nag, ndax man mooy loolu, man ndaanaan moom non du ma la jaarale yoon quoi, te moom ndaanaan la, champion la, Youssou.
Da nga xam turam.
Ñu noonu fii mbëri kenn réerawul, gaa yëpp xamante nañ baax.
Ma la wax Youssou la tudd.
Youssou Meng la tudd.
Ah, yow gëstu nga toujours prêt de.
Ah, mais làmb la, xam nga làmb moom da ngay lijjanti rek te fa xam nga mi ngi noonu quoi. En tout cas daal may ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam. Làmb ji du làmb wax ju bari quoi.
Mais sa digganteeg toujours prêt, ci contact bi nga kii wala ci musculation bi wala ci.
Ci lépp.
Bi foo ko teg?
Non, ci lépp. Dañ ne làmb doole, entraîner, mystique dernière position la. Waaw, loolu après la quoi, mais li gën a priorité mooy nga liggéey ba nekk fa. Waaw, après jëflanteeg moom nag. Waaw.
Da ci am solo parce que boo gisee ma laaj loolu, des fois mbër jël combat di focaliser wu ci contact bi parce que adversaire bu muy am tey nekk mbër mbapat wala mu nekk koo xam ne jàppante fooram la. Des fois gis koo xam tamit day jël combat ci mystique la ko teg. Yooyu day am. Mais préparation ak waa nu ñu koy waxee weeru koor gi. Nga war a bëri le 22 mai. Daanaka da ngay génn si koor gi rek, après 20 jours nga bëri. Nooy waajee ak weeru koor gi?
Non, loolu mettul parce que man tàmm naa bëre loolu quoi. Jurbel gii rek bëre naa fa ay surlendemain Korité ak yooyu noonu yu bëri, yooyu garaawul quoi. Te heureusement bii nii am na benn petit temps boo xamante ni après koor gi quoi. Waaw, kon tey jii boo ndogoo ba pare rek nga ko ciy teg, xam nga. Waaw, musculation jeex na quoi. Léegi après bu weer bi, waaw, bu koor gi jeexee, contact ngay def, xam nga. Waaw, après liggéeyaat quoi, defaat deux séances ba keroog làmb ji kii.
Kon daal moo la déggee ci weeru koor gi nii benn séance ngay def.
Waaw, benn séance ngay def, fee da ngay woor nag.
Da ngay woor moo tax
doo boo xoolee nag koor gi xaw a nooy nepp ne la, da ngay daal di mbere mese rek doxantoog moom ba géej wala dara.
Yombul de. Wooru ngoon gi nga bëgg a dem cokk cokki entraîné.
Non, dégg li ma la nee naa bu koor gi xawee nooy nepp.
Yaakaar nga dina nooy.
Parfois mu nooy, koor Dakar du koor ay région yi. Koor Dakar dafa yomb de.
Waaw, des fois mu niis ba.
Ah.
Mais toujours musculation ngay def boo ndogoo pare wala des fois nga changé entraînement?
Waaw, souvent rek. Souvent rek, mais nag li ci ëpp période musculation la quoi. Koor période musculation la. Li ci ëpp moom ngay privilégié tuuti. Ah, parfois nag du chaque jour da ngay dem musculation. Boo fa jógee parfois nga off ko tey wala 2 jours nga dem din wala nga dem géej. Waaw, loolu rek.
Maanaam day varier quoi.
Day varier quoi, mais nag moom mooy ëpp quoi. Waaw.
Mais daal yaa ngi ca wàccaayoo fi mu toll nii bu baax a baax a baax.
Waaw, yi si kawam de.
Ah, mais ci wàllum mobilisation bi tamit noo ko nar a waajee ànd ceeg waa Pikine?
Waaw, ànd ci ak sama fan ci club beeg ak sama mafia bi ak képp kuy bëgge Bébé Balla rek. Muy marché yeeg, xam nga, ñëpp daal vraiment ñëpp ñu ngi koy waaj aussi. Ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Waaw.
Maanaam daal le 22 du yomb.
Non, di nga gis mobilisation bu forte boo xamante ni bon dina ñëw quoi. Incha Allah rabbi.
Ah, mais boo amoon une minute bu dëgër nga jàkkaarloog caméra bi war a wax ak toujours prêt ak ay mbokkam, loo koy wax?
Waaw, toujours prêt man li ma lay wax bariwul quoi. Man nekkuma ci ay xale yooyu noonu di xam nga làmbatu, man damaa yàgg daj ay ponkal ay ak ay champion. Li ma lay wax mooy loolu liggéey doyul, liggéeyal bu baax a baax. Waaw, parce que maa lay dalal de. Waaw, maa la gën a miin ganusu arène nationale bi, fii laa dëkk. Waaw, loolu liggéey nag doyul nag. Baax na ba le jour incha Allah.
Ah, mais comme façon bi nga daanee Thiat Daouda Fall jël bu rëy boobu, wala bi nga daanee tamit Ran Diop, man façon nga nar a indil toujours prêt?
Waaw, xam nga ñooñu ay bërëkat leen. Te yaakaar naa moom yi ci bërëkat yooyu la bokk.
Te kele contre kele nga daan jël bu rëy.
Non, kenn waxatu ko moom, boo indee loolu ma daan ko jël bu gaaw.
Looy wax ni?
Barke Sëriñ Bamba. Lu leer
Bu ñëwee def kele nga contré ko ci.
Non, bu ñëwee bëre si ma daan ko jël bu rëy, bu xeexee moom mu duma ko moom.
Déet waay.
Maa la ko loolu.
Bu indee xeex da nga koy duma.
Non, ma duma ko fët fët faxe sànni fële.
Mais man moom xam naa bëre ba amay dàqal ndax jël bay am day rëy, ndax ñaari ndaanaan moom buñ dajee, buñ contacté rek jël bu rëy dina am.
Waaw, noonu la demee.
Waaw.
En tout cas daal lépp nag ci bëre lay mujj quoi. Waaw.
Lépp ci jàppante.
Gis naa combat am, seetaan naa ko, du xeexat yooyu noonu quoi. Aha, tôt ou tard daal ci bëre lay ñëw quoi. Te bu fi ñëwee nag fekk fi mbànd gu dagg.
Déet waay.
Barki alxuraan.
Dina bëre bay jooy.
Cey loolu. Cey le 22 mai.
Non, beneen affaire la.
Du mën a yomb.
Ah lii loolu.
Ah, ñu ñëwaat rek laaj la si benn actualité. Muy diggante Gaston Mbengue ak Bécaye Mbaye. Dégg nga coow li. Yenn mbëri sax am na ñu ciy jàppal tànk Bécaye, ñi ngi ci Gaston. Yow noo jàngatee situation boobu?
Waaw, loolu moom du ma ci mën a sori quoi, ndax ku ne xam na ni Gaston ak Bécaye lundi ak mardi la, bis doxul seen diggante. Kon tamit képp ku ciy wax tamit na nga ciy wax jàmm te xam ne ñooñu fa ñuy waxtaanee duñ ko fa ñuy jubóoyee doo ko fekkee. Te ñooñu ñooy làmb. Ndax boo déggee Gaston communication am nee na la avant Bécaye di wax wax jooju noonu, fekk na ñu ñaar ñu déggante ba pare. Kon tey jàppal ni fa ñuy jubawaate doo ko fekkee. Man li ma leen mën a wax Dañoo bokk ay xarit, bokk lépp.
Dañoo bokk ay xarit.
Waaw, man li ma mën a wax mooy làmb moo bindoo coow. Ci coow lay commencé, ci coow lay jeex, waaye après ci jàmm lay terminé. Waaw, kon bokk man ñooñu daal yaakaar naa du ma ci sori quoi.
Waaw. En tant que doomu Pikine tamit, Modou Lo Ama Baldé, loo ñuy wax ci combat boobu?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé, man làmb jo man ba léegi daf ma yéem quoi, parce que làmb jo pourquoi mënul taxaw?
Ba léegi mënul am 2019.
Ba léegi mënul am quoi, du moins. Waaw, mais en tout cas daal yàqamtiwuñu daal. Ama yàqamtiwu, mi ngi liggéey. Teggiwul tànk. Mi ngi xaar daal.
Say xaddi woo leen it ci ndax yàggaay bi programmation yi.
Déedéet, déedéet. Ama moo bëgg làmb ji. Kon boog fii ba 10 ans du ko yàqamti waaw.
Mais gëm nga ne waa ji dafa blessé wala?
Ah, xam nga as moom déglu naa ay interview am quoi, mais moom day suma ménagère boo xamante ni bu amee nenn nu mu waxee rek dama koy gëm, parce que as du nitu caaxaan quoi. Waaw, peut-être kon loolu noonu am na quoi, mais nag teew nag Ama mooy li ma la wax daal. Waaw, maanaam bàyyiwul quoi, teggul tànk.
Mi ngi ci entraînement yi ba
Mi ngi ci liggéey bu baax a baax. Tey boo taxawee yàlla na ko yàlla may ndam ci kàttanu yàlla, parce que ni ko bu baax la, sama xarit la. Ama Baldé man mooy sama mbër quoi. Waaw, biir Pikine ñi ñoom Eumeu Sène ñoom ñëpp samay grand la, mais Ama moom sama mbër la moom. Waaw, bu taxawee yàlla na ko yàlla may ndam incha allah.
Ndeysaan. Kon loolu la ñuy tëjee rek, laajaat la ci 100% Pikine bi. Mais gis nga ne instant bi est-ce que relation Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ngi neex à 100%? Parce que des fois dañuy gis sortie yu mujj yi gars yi duñ demalanteeg yooyu noonu. Wala bu kii ñëwee kii du ñëw. Yow noo ko jàngatee? 100% bi mu ngi dëgër ba léegi?
Waaw, 100% bi daal soo waay ay wax la rek. Waaw, mais nag ñoom yi tamit kenn du dugg seen diggante. Waaw, fu ñuy toog doo fa ñëw. Lu ñuy def doo ko yëg. Waaw, kon bokk côté boobu moom damay mal placé pour wax ci quoi. Mais li ma mën a wax daal ba wax mooy Eumeu Sène mooy sunu lépp. Moom na uuf ay raqam, xam nga, jéem a xool li nga xam ne mooy defar mu nekk ci. Waaw, parce que Ama dëgërul bopp, Boy Niang dëgërul bopp, te ñoom ñëpp ko déggal, ñëpp ko jox cër. Waaw, en tout cas daal moom mi xam moo ne ci bopp bi. Na defar, ñun ñëpp ñu topp ci seen ginnaaw. Lu war duñu for.
Waaw, noonu la kese, dafa leer. Dañ lay bàyyi rek nga sant gërëm balaa ñuy dem.
Waaw Omar, waaw, di santaat yàlla bu baax a baax, jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa, di sant suma soxna, di sant bu baax a baax waa Pikine.
Tu es marié quoi?
Ah, je suis marié gars.
Tu ne savais pas ça?
Non, je suis marié.
Ah, tu es différent des autres leaders de.
Ah waaw, c'est vrai waaw.
Ah oui.
Ah.
Il faut le conseil de se marier, hein. Il faut se marier, les lutteurs.
Ah, pour qui?
Il est temps. Les célibataires comme ay Boy Jules et consorts là.
Non, non, les gens vont venir, Inch'Allah, y a pas de souci.
Ah, il faut le dire, le secret qui est dans ça là.
Non. Le secret, c'est le sérieux rek.
Oui.
Ah, ñu noonu.
De se caser.
Waaw, y a pas de souci.
Oui.
En tout cas daal di nuyu tamit aussi waa Fann bu baax a baax a baax, waa hôpital Fann di nuyu.
Sama cameraman bi daf maa fan.
Ah, nuyu Di nuyu Khadijata Diallo Kaja, di ko woo ci combat bi.
Français yi may làkk.
Waaw, di woo Aline Aydara. Aline Naar, Aline Aydara, maa ngi koy woo ci combat bi.
Waa gars yi nañ ñëw jàpp ci le 22 mai.
Ah, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Waaw, di woo aussi waa Xojil. Di woo waa Diourbel, waa Massé Ndumba Diop. Waaw, di woo tamit Ngagne Diagne saltige bi ah. Suma xarit la, saltige bi Ngagne Diagne mooy saltige Bawol. Waaw, moom mi aussi maa ngi koy woo ci combat bi ah. Di woo gaay yëpp yëpp, bépp doomu Pikine rek maa ngi lay woo. Li ko dalee Ridis, tali bu mag, Icotaf, tali bu bees ba ginnaaw raay. Maa ngi woo ñëpp, waa Daagu daan ASC Ndam. Xam nga bokk jëf. Bàyyiwuma kenn daal, képp kuy bëggee Balla rek maa lay bëggee, maa lay woo ci combat ma fiyaa maaro bi. Ñëpp bàyyiwuma kenn kenn. Di woo nag sama doomu ndey Mala Mala Baro, sama xarit la. Di woo tamit aussi Abou Thiam ñi nga xamante ni mooy doomu ndey Ibrahima Kajoor production. Abou Thiam vraiment moo taxawal lépp. Ak Moussa Dieye, xam nga Di woo waa suñu waa kër bu baax a baax, di woo suma mag Jaxeer, maa ngi koy ciy woo bu baax. Xam nga, di woo waa Médina. Waa Médina maa ngi leen di woo, waa 41 angle 22 Jean de la Fontaine. Maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy bëggee Balla rek woo naa la ci bés bi. Waaw, ñu jàpp, waaw, nu ko tudd sax, toujours prêt.
Toujours prêt la.
Waaw, jàpp ko Boole ko ci lim bi ci kàttanu Yàlla.
leer. Du yomb de.
Waaw, Yàlla baax na.
Ca Combat bala ay ca ay ca zo.